Ñu ngi leen di ziar. Vous les plafonniers, maa ngi leen di ziar.
Ñëpp ñu ngi lay delloo ziar tamit.
Waaw, yow yaay chef bi.
Waaw, man la, waaw, man maay.
Waaw, dañu ñëwoon fii tey, Penewaa TV ñëwoon fii.
Waaw.
Doxantu ci chantier bi.
Dëgg la.
Gis li ngeen di liggéey fii.
Waaw.
Vraiment mu nekk liggéey bu rafet daal, boo xam ne vraiment gis nañu décoration kër gi.
Waaw.
Bokk ngeen si ñi koy taaral.
Dëgg la.
Ñu leen di laaj aussi, est-ce que vraiment yéen a ngi gis seen bopp si liggéey bi nga xam ni yéen a ngi koy def?
Waaw, ñu ngi, en tout cas de ñu ngi siy xaw a gis suñu bopp ba yenn saa yi, ba yenn saa yi nag dañ siy gis loo xamante ne encore mooy loolu quoi.
Mais lan moo leen neexul si li ngeen di ñàkk gis si liggéey bi?
Waaw, xam nga par yenn saa yi da ngay tase ak ay nit ñoo xamante ne comme sa yenn clients yi, da ngay liggéey ak ñoom. Comme ñoom boo leen defaralee devis ba pare, nga liggéey leen. Kon boo leen liggéeyee en plus, dañuy foog ne dañ la, comme bu ñu la joxee xaalis bi, dañuy foog ne loolu noonu lu bëri la, te fekk yow soo xoolee nga calculer li ngay liggéey ba jënd si bagage ba pare ci, boo xoolee presque lu la ciy desee mooy Voilà, lu néew, parce que ñoom dañuy foog ne prix bi lu baax te fekk ñu prix bi baaxul.
Lu néew lay doon daal. Mën naa ni daal si gàttal daal fay bi moo baaxul.
Voilà, fay bi moo baaxul quoi.
Gis nañu nag clients yi ñu si bare bëgg nañu lu rafet. Mais nee nga ñoo fay ouvrier quoi.
Ñoom dañuy bëgg nañ lu rafet moom, mais pour ñu génnee xaalis fay mooy problème bi.
Waaw, loolu nag jafe-jafe la, te loolu aussi bokkul si lu ñuy wax développement. Parce que gis nañu yeneen réew yi boo fa demee nga nekk artisan. Gis nañu vraiment nga boo fay liggéey da nga gis sa bopp. Te lépp loo xam ne tey ki nga xam ne moom la ñuy gën a jël teg ko fii si kaw, surtout au Sénégal. Boo demee bitim réew, yow ouvrier bi yow yaa fay doon chef. Ki nga xam ne tey dafa nekk si bureau bi, yow ouvrier bi sax mën nga ko fay. Te fii Sénégal gis nañ ñu vraiment ouvrier yi ñu ngi fiy def, ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, mais macha Allah, mais gisuñu seen bopp si liggéey bi.
Loolu moom prix bi mooy néew doole quoi.
Waaw, loolu nan ngeen mën a def ba mën loolu mën a dañ?
Waaw, loolu pour ñu mën a toog ñu waxtaan ñun ouvrier yi. Ñu mën a waxtaan ba jubóo. Nga xam ne comme bu ñu nee prix bi ñun ñëpp lii lañ ciy liggéey, loolu lañ ci war a liggéey. Parce que da ngay gis koo xamante ne ni comme bu ñu nee prix bi exemple 5000 francs la. Mais da ngay gis ñoo xamante dañ ciy jéem a profité di ci am ay 3000 wala 2000. Man loolu tamit day obligé yàq
Day néewal liggéey bi.
Parce que lépp ci toog waxtaan la rek. Bu ñu waxtaanee ba jubóo, xëy na ñun ñëpp, xëy client bu ñu mënta woo rek. Bu ñu nee ah man de lii laa bëgg nga liggéeyal ma. Nga ne ko prix bi de man lii laa koy liggéeyee. Ba fekk ne bu waatee keneen beneen ouvrier mu ñëw, nee na lii laa mën a liggéeyee.
Kon daal si gàttal il faut que ngeen mànkoo.
Voilà.
Ànd nekk benn.
Waaw.
Pour li ngeen di liggéey ngeen mën ci gis seen bopp.
Voilà.
Vraiment maa ngi lay remercier si vraiment question yi nga xam ne tontu nga si.
Dëgg la.
Bon, di dolli wax tamit macha Allah liggéey yi nga xam ni def ngeen ko te mu doon liggéey yu taaru. Ngeen ànd seeg ay xale. Bon, yi nga xam ne tey gis nañ ni seen i moroom rek ñoo nekk si mbedd bi di fa taxawàllu. Yéen ngeen jël xale yooyu aussi dugal leen si biir chantier yi, di leen jàngal métier, ñu mën aussi di am njariñ, di contribuer aussi si développement réew mi. Malgré ay xale lañu, mais malgré aussi ñi ngi def lu nga xam ni aussi fu waay toll tamit yaa ngi am vraiment gis. Boo gisee xale buy taxawàllu rek du la neex. Bu doon sa sogo tey ñi nga xam ne dañuy taxawàllu ñu dem jàngi métier, comme jàngatuñu école. Kon loolu man dama la si remercier, surtout gosse bi nga xam ne tey vraiment gis naa ko muy defar fii plateau yi. Bon, ñu la si vraiment remercier parce que lépp si patron bi la. Tey bu du woon yow lii tey du ko mën. Kon vraiment dañ la si remercier bu baax a baax a baax.
Encore di la dolli benn affaire, mooy client yi nañ nangoo di respecter ouvrier yi quoi. Da ngay gis yenn clients yi dañuy jàpp ouvrier comme esclave la quoi, ku ñuy jàpp utiliser nii, duñ leen nangoo di respecter.
Waaw, mais nag nit ki sëñ bi, man soo ma respecté wul ma wala ni man gënuloo ma, parce que nit nga may nit, y a aucune différence entre man ak yow. Xaalis nga yor, ma yor sama métier. Comprendre da nga may mën a jox cër, ma jox la cër. Ñàkk nga ñàkk ma bañ a jox ñàkk cër, ma ñàkk la jox cër rek, wala du ma def ak yow sax, wala du ma seq ak yow sa xaalis sax laa dul bëgg. Parce que ouvrier tamit il faut que ñu am fulla, am fayda, xam ni aussi ñoom dañoo yor lu leen soxlaa, moo tax ñuy dugg seen biir kër yi. Sinon kon doo dox ba dugg benn kër jàmbur sans pour autant nga am fa benn besoin.
Comprendre nga? Moom li muy taaroo ba yow di la xeeb, yow yaa koy defar. Kon waaw, kon donc yow yaa war a am fulla sa bopp, gëm sa bopp, xam yow yaay kan. Moom xaalisam rek la am pour fay la, ah. Comprendre nga? Yow nag yaa moom li muy taaroo ba di ko jaay, ba di si incarné ay nit, yow yaa koy defar. Kon waru laa, kon yaakaar naa ne moom bu xamee war na laa jox gëdd.
Dëgg la, même am na ñoo xamante ne dañuy nangoo di liggéey carrément. Mais client en plus dañ leen di dawloo, di dagg seen xaalis, di téye seen xaalis.
Mais loolu lépp dama yàq si artisan bi la, parce que sooy liggéey da nga war a am benn condition de travail boo xam ne moom nga war a mëne. Su ngeen demee ba d'accord, waxaale, nga indi papier, nga ni kat lii la ñuy liggéeyee, avance bi temps la. Su la joxee avance am, mu signé, nga signé, comprendre nga, door sa cachet, comprendre. Su ko defee deuxième tranche bi ngeen wax, su ma demee ba tollu fii dinaa jël sama deuxième tranche. Su ko defee boobaa du am problème, problème du fa am. Mais verbalement la si ëpp, verbalement ngeen di wax ak nit ñi, te nit ñi ñu si jub, Yàlla ma Yàlla baal, barewul.
Non, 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 non.
Ñu si jub barewul, am na nag, mais ñi si jub ñu néew lañu. Ñu si yéene tamit joxe xaalis, bëgg nañ ñu leen di liggéeyal, mais pour joxe xaalis Mooy seen problème.
mooy problème.
Ku amul xaalis nag waroo liggéeylu, parce que àq la. Yenente bi dafa ni ñax ouvrier boo ko liggéeyloo ba lay ñaxam di fer rek, war nga kaa jox lu mu moom. Kon encore vraiment maa ngi lay remercier waat ci question yi am solo yi nga xam ne yaa ngi koy soulever quoi. Te noonu la fi war a demee sax. Képp koo xam ne nag ngay client nga def loo warul def, dinañ la citer, wane la, wax la ni kat li nga fiy def vraiment rafetlu wuñu ko, parce que ñun ay nit lañu comme yéen. Seen kër yi lu fi rafet yéen yéen a ko defar. Kon donc aussi ñu foog ñuy jox cër artisan yi. Am na si nag ñu baax ñoo xam ne vraiment boo demee seen kër yi dañ lay jàpp, ni ñu jàppee seen bopp noonu lañ lay jàppe. Fi ngay toog di lekk, foofu ngay toog ak ñoom, bokk ak ñoom lekk, vraiment defal la teraanga boo xam ne ëllëg itam foo dem di nga leen di waxtaane. Am na, mais nag bu doon suñu sogo tam ñu bare ñëpp mel noonu, ba nga xam ne li may ouvrier géwël la, fu mu dem lu mu gis daf koy nettali. Kon nag boobu mieux nga def lu baax. Kon sama waay, maa ngi lay remercier bu baax.
Ok, merci waay.
Ok, jaajëf, vraiment kontaan nañu si, jaajëf.